Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi ñuy teewlu ñëpp ci Tas Info, noo ngi leen di nuyu bu baax, di siyaar ñëpp, kenn ku ne ci turam ak ci santam. Tey ñu ñëw ci beneen numéro mu jëm ci xamle kii nga xamante ni moo di Cheikh Mamour Diouf Diatty, jàmbaari sowu jant. Ñu war ci ànd ak ab sëtaatam di Serigne Modou Awa Balla Diouf, moom Serigne Cheikh, moom Serigne Abdoulahi Khady, moom Mamour Diouf Diatty. Gannaaw nuyoo bi ak siyaar bi sëriñ bi, dañu dugg rek ci laaj yi, muy suñ première laaj ci suñ première numéro ci émission bi, moo di kan moo di Serigne Mamour Diouf Diatty, jàmbaari sawu jant? Tey jii loolu lañ bëgg a waxtaane.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, sayidina wa maulana Muhammadin il makin, wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Noo ngi nuyu mbokki jullit yëpp, di nuyu mbokki taalibe yi, waaye rawatina mbokk yi nga xam ni ñoo baaxoo di ànd ak ñun ci seen bi tudd Tas Info. Di leen ndokkeel yéen ñëpp, di leen balu xaq te di leen bal, ñaan Yàlla suñu borom mu boole nu jéggal ñun ñëpp ci barke Cheikhul Khadim. Waaw, di wax ni comme noonu ko Serigne Mohamed Fall waxe rek, kan mooy Serigne Mor Diouf Diatty, borom sowu jant radiallahu anhu? Serigne Mor Diouf Diatty, ci xamle gu gàtt te tënku, dañuy wax ni kenn la woon ci mag ñu baax ñi jaayante woon ànd ak Serigne Touba Khadim Rasoul, waaye mu teel a jaayanteeg Serigne bi, teel a jot ngërëmul Serigne bi lool. Danañ ci ñëw ci kanam ci gën a yaatu, waaye buñ ko doon xamle ci gàttal ba tey, dañuy wax ni moom day Serigne Mouhamadou Diouf la tudd, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam lañ ko tuddee, waaye nag ñuy gën a siiwe ci Serigne Mor, daanañu ko wooye itam Serigne Daaru Mor. Way juróom wu góor mi ngi tudd Serigne Maysa Soose Diouf, way juróom wu jigéen mi ngi tudd Soxna Binta Coon. Mu bàyyi ko ci ñaari way jur yu sell yooyu, gane jamono itam ci atum 1857 ci dëkk bu ñuy wax Jatti Mbay. Loolu itam moo taxoon ñu di ko ko dakkantale, waaye moom Serigne Mor la tudd. Jatti ji kon di ko ci indi mooy jatti jooju moo waral waykat ba wax ni caama sarajin la feeñ fa jatti, looloo waral ñu naa ko Cheikh Mor Diouf Diatty. Kon wax naa ne at mim gane jamono, bàyyi ko ci ñaari wayjur yu sell yooyu, muy Serigne Maysa Soose Diouf ak Soxna Binta Cuun. Ci ñaari wayjur yooyu kon la bàyyi ko ci tënk bu gàtt.